La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bokk ngeen si ñi amal liy bëgguk sëriñ bi, ndax seen addiya ji allah kulli halin dana jiitu si liy dem si ndigalu sëñ Tuubaa lii. Kon nag li ngeen bëgg faaw daa ngeen ko am. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant si turu sëriñ bi, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla suñu borom kattanal leen, Yàlla wéral leen, Yàlla yokk seeni xéwal. Foofee ngeen ne dafa yaxantu, dafa yëngutu, Yàlla suñ borom yaatalal leen, ngeen am fa jàmm, am fa ak dal, am fa sutura, te am lépp barkeel nag, barkeel. Lu ngeen song, lu ngeen laal, Yàlla na barkeel. Barke Sëñ Amdi Fall, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Taxawaayam boobu mu taxawoon.
Waaw.
Cheikh Ibra jóge fi, muy jëwriñu sëñ Modou Moustapha. Taxawaay boobu nag, ñoo ngi ñaan Yàlla yéegale ci sa taxawaay yow.
Amiin. Amiin, barke maam Cheikh.
Li nga fas yéene liggéey sëñ bi lépp.
Amiin Ndiaye, amiin.
Suñu xol sedd na guy, waxtu ne nag dañuy dégg.
Amiin, alhamdulilah.
Yàlla bu la benn fakk fi.
Amiin Ndiaye, amiin, barke maam.
Yàlla bu ci gémee dégg, barke maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Mbale mi bàyyi taala.
Waaw.
Mbale mi.
Waaw.
Sëñ bi dama ne, lépp lu ñu war a yitoo boo gisee sëñ daam bul agsi ci man.
Waaw, wallaay dëgg la, waaw.
Ñoom ñi tam wax dëgg Yàlla, gis nga keroog ci mbale mi ba ñu ci nekkee.
Waaw.
Seen aide yi ñu indi man mi lañ ko jox.
Wallaay.
Man lañ ko yónnee.
Wallaay ndeysaan.
Ma dem retiré ko indi ko fii, sëñ Cheikh laa fekk, sëñ Cheikh Mbacke laa fekk.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Moom laa fekk fi ci kër gi ak kii mu ne ma agsi na ban daje bi ma gën laa daje yow ci buntu kër bi nga ne ma. Ma wax la ko nga ne ma jot naa ci.
Jot naa ci.
Waaw, ban daje waat ci armée ma laaj nga ne ma jot na agsi na.
Wallaay jot na.
Kon Fall noo ngi lay sant yow, taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér. Yàgg ngeen ko bokkal ñëpp, ndax ni ngeen def rek mooy liggéey kër gi.
Wallaay dëgg.
Taxaw seen waajur.
Waaw.
Encadré ko, taxaw ko lépp loo xam ne war na koo def ngeen, lu mu war a xam, lu mu war a fo mënta dem ngeen demal ko fa. Lu mu war a def ngeen defal ko ko. Loolu nag Fall moom la bëggee, yal na yàgg lool.
Waaw.
Yaakaar naa bale la jëkk a def.
Wallaay dëgg la.
Bi mu nekkee xalifa.
Bale rek, waaw, moom la njëkk a def. Waaw, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Yàgg nga ma wax loolu de.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.